Mais nga dox ci ay principes. Parce que aussi munoo wax démb leen ren mu ñëw mu amaat nga bëgg ci noppi parce que simplement peut-être am na lu changé ci dëkk bi. Je pense que société civile dafa am solo ci dëkk, Fatima. Parce que société civile ñoom ñoo supposé ni faruñu fenn en fait. Ils sont là pour les intérêts du pays, ils sont là pour les principes, ils sont là pour la justice. Donc ñooñu noonu dañu leen di war di dégg ci lu mën a xew, dañoo war a yëkkati seen baat parce que faruñu. Xam nga ñi nga lim fii yëpp, c'est des hommes politiques, c'est des opposants, muy ñi nga lim fii yëpp. Moussa
Maître Moussa Diop. Juge Dème. Hamidou Dème.
C'est des politiques. Dafa am nu ñu taxawee. Mais moo tax seen sonorité mënul yem ak sonorité société civile. Moo tax société civile dafa am solo. Suñu dëkk yi dafa war a am société civile yu am doole ñoo xam ne xoola calculer wuñu pouvoir, calculer wuñu opposition, mais dañuy toog ci ay principes di ko rappeler.
Très bien.
C'est très important.
Très bien.
Donc moo tax vraiment ñoom ñu ngi leen di exhorter vraiment dëkk bi aussi ñu ciy yëkkati seen baat parce que ci lañ bokk, dañ ci am rôle bu am solo boo xam ne dañ koy jouer. Man je pense que toogoon naa fii rafetlu yenn ñenn ci société civile bi ñi nga xam ne dañ leen gisoon démb ñu mel ni ñu jege opposant yi ñoom Diomaye ak Sonko nekkee au pouvoir ba pouvoir bi fi jóge doon leen ŋàññ.
Actifoon trop.
Tey aussi mu am ay événements yu xewoon, ñu yëkkati seen baat, ñu gis ne ñu nekk au pouvoir ñu ngi leen di ŋàññ, di leen attaquer. Xam nga loolu day wane benn constance que ni yow ci ay principe ngay dox. Donc loolu dafa am solo. Donc je pense que vraiment ñu ngi leen di exhorter ñoom, lépp lu xew ci réew mi ñi ciy jël position di wane yoon bi nga xam ne du yoonu far mais yoonu principe la. Loolu c'est très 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 important. Parce que bu amul ci dëkk rek nit ñi, les gens, quand on est partisan, voilà, on porte des œillères. Parce que bu fekkee da nga far, sa far mooy tax dootoo xippi say bët. Parce que yow sa côté, sa waa parti lu ñu bëgg rek loolu ngay def. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee yow faroo fenn, amoo benn contrainte. Je pense que comme ñun niñ koy defee nii, ah ñun voilà, on est zen parce que calculer wuñ dara, suñu xel la ñuy waxee li ñu jàpp ne mooy dëgg. Même suñuy juum dañuy juum ci jàpp ne loolu mooy dëgg, nooy amuñu far. Mais far moom dafa metti parce que boo faree moom, voilà, tu as des difficultés pour te situer. Mais ci kaawu affaire bi moom, képp ko waxal Yàlla xam ne état mënul jël xaalis di ko jox benn parti bàyyi ñeneen. Su fekkee ni événement yi dafa am ay victimes, victimes yi c'est au-delà des gens de Pastef. Parce que y a beaucoup de Sénégalais, même il y a des gens qui étaient dans le pouvoir de Macky Sall qui ont été victimes. Amul ñu fi taal seen kër.
Ay ñoom Matar Ba.
Matar Ba taal ñu fii ay
Dem nañ ba taal ay ambulance.
Xanaa jàkka jooju sax war nañ ko indemniser.
Voilà.
Parce que jàkka ji ambulance am.
Mooy ñàkk enquête bi ñu def rek. Su defoon enquête bi yooyu yëpp dinañ ko desee.
Chef Farba Ngom aussi.
Voilà, loolu donc question far fenn. C'est le Sénégal tout court. Am na ay victimes yoo xam ne Sénégal. Voilà, ñooñu ñëpp war nañ leen kii. Peut-être que am na sax ñu perdre ay seen membres yoo xam ne bokkuñu, kenn xamu leen.
Peut-être am nañ.
Mais loolu il y a que la justice qui peut le déterminer et qui peut vraiment catégoriser les gens ci ñi war a jël ak ñi nga xam ne waruñu jël.
Très bien.
Au contraire, yoon dafa war a dal seen
Seen kaw, c'est important. Alors le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, qui range son balai pour une pause d'un mois, loolu la annoncé, jéem a xool naka la ñuy defaraat. Modou Fall, ndax mën nañoo jàpp lu nu mel échec la wala ci li nga xamante ne moom moo jëm ci set setal national bi? Ndax gisoon nañ Macky Sall tàmbali ko, ñoom tam ñëw nañ yeggali ko, mais ba tey gis nañ ne nit yi nañ ca waroon sóobu sóobuwuñu ko. Xëy na loolu bokk na ci li tax mu ranger balai bi.
Ku lekkul nooy bale?
Ah.
Nit ku lekk
Ah ah, Modou Fall, boobu moom ànduma ci. Ku lekkul nu muy bale sa biir kër sax, xanaa boo lekkulee di nga ko jéem a setal daal di toog am confort tuuti.
Boo lekkul sa biir kër sax mënoo koo bale.
Bañ a bale, di nga ko bale, doo ko toog. Xanaa xamoon boo xiif ba pare di jàkkaarloog salte.
Xoolal, xiif boo xiifee jàkkaarloog salte doo yëg ni salte la. Saako bu deful dara du taxaw. Nit balaa nekk à l'aise day regg ba pare. Nit mën naa xoolal, nit mën naa wopp di ko soox. Mën naa amee bor du ko soox. Mën naa bari ay problème di ko soox, waaye xiif kenn du ko soox. Te réew mi dañoo xiif, ñi ko war a wuy si ci mbale mi dañoo xiif. Man neewoon naa bu dul tey di suba dana ko arrêté. Macky Sall bi mu koy def, nit ñi dañ doon lekk di naan contre ko di yuuxaloo naan Macky nii na fi jógee nangam, waaye teewul fuyaloon na leen ba ñuy cëppi cëppi. Li ma wax waa université, waa ñi taal université yi, fàtte naa ko, dañ leen di jox ñoom it 500 000 ña ko taal. Bérébu jàngukaay bu mag boobu ña taal Foofa ñoom tim dañ leen jox 500 000. Voilà, ci la bokk, fàtte woon naa boobu. Université ba ñuy cëppi cëppi, Macky Sall nekk fi ñuy cëppi cëppi, ñii ñëw indi leen projet, lekkatuñ naanatuñ naan, ma ni leen ci projet bi la. Waaye nit ñi tamit bale bi ci projet bi la. Mbale mi nag Fatima, Diomaye bu arrière ne mbale national bi, non non, ba baatu bale national bi nañ ko bàyyi. Li ma wax sànq ne nañu bàyyi ni état bi day joxe xaalis bi, nañ ñu Pastef, nañ ñu mbale waa Pastef mi. Bale national mooy jour bi nga jàppee bale, réew mépp génn bale, réew mépp. Man de amul samedi bu ma dox ba gis kuy bale.
Moo ne am na ñu doon bale de.
Waaw, fi mu daan nekk Diomaye, fi mu daan nekk daan ànd ak militant am ñu dem bale.
Am na ñu daan ñëw génn ci yenn gox goxaan itam nag di bale, même pas fi mu daan nekk, daan nañu romb fenn ñenn ñi di bale, xëy na da doon woon bëri nit, mais ñi dañ doon génn di bale quand même.
Fi mu daan nekk. Waaye léegi Président bu wootee bale nga mën a compter ñay bale, naan benn ñaar këlee nga nëlee diwoo nga nëlee di bale ji.
Mais est-ce que approche est-ce que
Ndax loolu mooy li ma ci bëgg a wax, dama bëgg a wax tàmbali ba pare doo ko ñëw ci sa question bi, may ma rek, sa question bi laa jëm. Li ma ci bëgg a wax mooy nit ñi ñoo dem ba xamuñu moom lan la ñuy jox, moom it xamul lan lay jox nit ñi, mu indi bale 10 mois. Bale 10 fois.
Bale bi la yàgg dafa indaale balem de.
Ah, dégg nga.
Président bi mu génnee prison la gàddu bale bi.
Da ko feefee waa léegi bale boobu.
Déet déet, ba mu génnee prison la gàddu bale bi.
Bale boobu laa bëgg a leeral. Bale boobu laa bëgg a leeral. Bale bi na dëppaat 2 mois yim dañ koy pause, mu bale ko ci boppam, bale njabootu boppam gi ko wër, bale ñoom Ousmane Sonko ñépp, indi ay liggéeykat.
Ah.
Daa yori waxkat, yor na bale, balekat la, mën naa bale 10 mois la bale, waaye na dëpp ci ñooñam bale leen.
Non, taxawal. Ñooñu ñi yow ñi ñu teg fii duñu liggéeykat nga bëgg a wax.
Waxkat la fi teg tout ñëpp tàmbale ko Ousmane Sonko ba ci ki ñuy fal suba.
Tey jii Yow tey Ousmane Sonko di premier ministre mu ngi posé pose première pierre jëm ci wàllum ndox mu sell. Yow tey jii ci Louga, ci Louga.
Fan lay pose Ci li mu wax.
Mu nga ca, non, ca loo ci am na nag. Informa am na, am na, am na.
Attends, ci li mu wax. Pour bañ a nax nit ñi, état continuité, projet bu mu fi fekk la. Na leer ñu avancé. Fatima, sénégalais gis nga ñu bari mën nañoo noppi sukk seeni oom, waaye dufuñu lëndëmuñ seenum xel naxut ba mel ni naxum gone yi nga xelum gone yi nga xam ne boo nee gis naa ci compte yi 1000 milliards ñu tàccu la. Xoolal, état continuité, projet bu ñu fi fekk la boo xam ne bu fekkontee ni nguur gi fi jóge farlu woon na liggéey boobu pare na. 3 at yi ñu doon xeex ak taar réew mi moo tee projet boobu ñu àggale ko, ndax dañoo demoon ba kenn ñemewutu fee teg dara. Foo fi teg pose première pierre, xale yi fekk ko fa tasaare ko wala ñu taal ko dàq ña fay liggéeyee. Ñu ne nañu xaar. Ousmane Sonko tegul xeer wu jógee ci poosu état bu bees. Waa góore Macky Sall, waa dëkk booba nañ ñi jërëw jëf Macky Sall, jaraw lakk Macky Sall, moom mi indi projet bi ba pare indi xaalis bi teg di xaar guerre bi jeex, ndax ab guerre fi nekkoon ñu defar leen liggéey bi far guerre bi tab nguur gi tàbbi ci loxo Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu naxante.
État continuité la.
Waaw, d'accord, loolu nga ma waroon njëkk a wax, waaye da ngaa bëggoon jël lépp rek lëbës ko daal di ko jébalal Ousmane Sonko.
Ah waaw, mais moom moo dem defi ji kii bi, moom moo defi ji pose première pierre bi, parce que état continuité la comme ni ñu koy waxee.
Mënoon naa yebal Cheikh Tidiane Dièye pose première pierre, Cheikh mënoon naa yebal Cheikh Tidiane.
Yéen di yéen chaque jour yéen a ngi naan gisaguñu fu ñu defee pose première pierre et inauguration benn donc lañ fi gisagum inauguration muy statue bi am fële ca Thiès. Alors tey jii nga gis ñu tem def pose première pierre nga ñëw taxaw fii, non mais.
Fatima, li ma la waxoon ba tey mooy dëgg, ba tey gisaguñ pose première pierre bu état bi def wala mu dagg riba. Nee naa la état continuité projet Macky Sall bu dagg riba.
Riba wala
riba bu yegg mu dagg riba. Wolof yu leer laa la bëgg wax rek.
Riba.
Bu leer dagg riba bu leer. Ñëpp jàkkaarloo moom mu jël ciseau bi dagg teg.
Riba.
Du am ci 5 at yi. Pour dama la bëgg a leeral rek ni la. Mënta nekk. Lekkuñu.
Modou Fall, Modou Fall.
Kay Sénégal la ñaanal jàmm mais.
Modou Fall, il est comme ça. Modou yooyu itam nag tuuti amal tuuti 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 xëy na voilà njort bu rafet ne dina am.
Am naa njort li waaye duma am njort li xanaa bay nax sama bopp. Xool lii ni muy doxee xam ni lii fii la jëm ma ciy nax sama bopp.
Mais 10 mois lañ fi def.
Xoolal seen 10 mois Seen 10 mois yi mi ngi mel ne.
Mu ngi noonu dina. Mu yaa ngi may wax loo ba Waxtu bi mu ngi jot sëggam ba bëgg a tegal.
Seen 10 mois yi.
Xaaral ñu dem avec la complicité de la régie ànd ak ñoom Formose daal di dem jëli ji page publicité bi et puis revenir sur le plateau.
Seen 10 mois yi mi ngi mel ni ci ñun 20 ans